Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, mbokki faydu bi yëpp, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu bi gën a sell, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi wax ak yéen fii nii ci chaise yi Jamiyatu Ansaaru Din département de Kaolack, ànd ak commission scientifique ak patrimoine, war a joxe programme boo xam ne dëgmal si na te waajaloon nañ ko lu ëpp at. Programme bi lan lay doon? Mooy géem a pose pierre complexe Cheikh Ahmad Tidiane Al Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Man danaa introduire ñaar ñi ci sama ñaari wet yi, Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak El Hadj Abdoulaye Thiaré. El Hadj Abdoulaye mooy président commission boobu noonu ñuy wax scientifique ak patrimoine, ñi jublu ci war a tabax complexe bi ak yi ci aju yëpp. Bu yàgg ba léegi nag muy dang-dang yi di daw di waajal journée boobu ba tey ñi agsi ci war a def jàkkaarloog àddina bi, wax leen lii ñu bëgg a def lan la. Kuy waajal bés boo xam ne nag ki gën a fort ci ñun muy Seydil Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass moo ca war a teew, moo ko war a def. War nga koo wax mbokk yi ak taalibe yi ñi xamee ko noonu, ndax ku nekk wuutewul leen ne jamono yi ñu toll ñu ci jamonoy mbas moo xam ne lu nit jëm lu ne rek war naa ànd ak waajaay. Waajaay mooy lan? Jël matukaay ak mesure barrière ak li ñuy permettre ñu mën a dajee waxtaan ci mbooloo. Kon programme bi rek mooy waajal journée boobu nga xam ne ci la ñuy jublu. Du ma def lu mooy ñaan ñi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, wax ne tamit ñu ngi confier responsabilité bi suñu responsable bi muy docteur Ass Thiaré. Li ci aju ci ay détails ak technique moom dina ko joxe. Ñu ngi ñaanal suñ kilifa yi wér ak yàgg fi lool, sémb yëpp àgg ci seen kanam bañ tàmbali yeneen sémb àggale ko ci jàmm. Kon docteur, ñu ngi lay jox kàddu gi, di la ñaanal Yàlla tawfiq te di la wax ne ñun engagé wu nañ ci ndigalal suñu président national Cheikh Mouhamad Mounhamina Cheikh Ibrahim Niass. Mu ne ñu accompagner la, mu ne ñu gunge la, mu ne ñu ànd ak yow, mu ne lépp loo xam ne laaj na ko pour commission bi réussir journée bi, ñun nañ jël engagement pour def ko. Jox nañu ndigal te lim laaj yëpp ci accompagnement pour moom, moom dana ko def incha Allah. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin. Donc ñu ngi commencé di nuyu fii suñ président daana la rek, foofu la ñuy commencé. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc man la docteur El Hadj Abdoulaye Thiaré, nekk président commission scientifique ak patrimoine ci bureau Ansar département Ansaarud-Din bi nga xam ne Cissé bi doon wax moo ko jiite. Maa ngi ànd ak ci membre commission boobu Cheikh Abdoulaye Ndiaye, moom aussi benn la ci suñ membre commission bi. Waaw, li ñu fi dajale gannaaw bi ñu nuyoo xalifa bi di ko ñaanal Yàlla, li ñu fi dajale mooy lancement projet siège Ansaarud-Din, mooy complexe bi nga xam ne ñu ngi ko dëppee Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass. Ñu war a def lancement pose première pierre bi le 27 dixième mois ci weer bi. Ci loolu complexe boobu mu ngi abrité par exemple quatre étages. Ci rez-de-chaussée bi ñu ngi fi def benn unité de transformation boo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo fay def seen transformation yi, te ñu dëppe woon ko yaa Fatimata Zahra, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xare ko aljanna. Ci deuxième premier étage bi ñu ngi fa def benn école boo xam ne ñu ngi ko dëppee Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, moo nekk ci premier étage bi. Ci deuxième étage bi donc ñu ngi fi def mbooleem bureau ak locaux administratif yu Ansaarud-Din, donc moo nekk ci deuxième étage bi. Ci troisième étage bi donc dañ fay def ay locaux ak ay sièges yoo xam ne par exemple mboolem gan boo xam ne rek jóge na ci àll bi wala jóge na fu mën a jóge rek, dina am ay kii administratif wala ay sitting yoo xam ne foofu lañ leen di dalal. Donc ci gàttal daal, complexe bi dina abriter quatre étages. Ci wàllu budget, évalué woon nañ aussi ne complexe boobu pour liggéey ko, évalué woon nañ ko benn minimum 300 millions. Ci loolu Ñu ngi oo mbooleem mbokk yi comme ça ñu jàpp ci, ndax liñ seetlu mooy ne xalif bi Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim Niass moom dina ci dugal loxo, te aussi mu ngi taxaw suñ kanam pour gunge ñu. Te fiñ ko war a def, suñ sëriñ Cheikh Mouhamed Cheikh Tidiane Khalifa moo ñu mayoon titre foncier bi ba pare, amoon yéene dugal ci loxoom. Ci loolu ñu ngi invité mbooleem mbokk taalibe yi ñu dugal ci seen loxo, jàpp ci liggéey boobu, xam ne mbir mi loo xam ne luy dem la. Ci gàttal daal, loolu moo nekkoon point de presse bi, mooy ne pose première pierre complexe bi. Le 27 la, 10e mois 2020 à 16h ci Médina, ci gannaaw armeel yi, ci présence su xalifa bi ak mboolem autorité dëkk bi. Ñu ngi ciy invité mboolem mbokk yi. Wasalaam.